Nar a neex.
Espoir a lamta ndax xujandoor fa ndey njoor xana ngarit mbapat maka ngoyta safando dirke malkamago gormata mbes kendo yaay.
Baye Ndiaye, le promoteur numéro 1 de l'arène, et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat avec une journée explosive, le choc des espoirs de la lutte sénégalaise. Ñaar ñu nga xam ni tëkkale bi bëri na, coow li bëri na. Combat jàng Ada Fass mooy jàkkaarloo ak Liss Ndiago le 19 juillet 2025, arène nationale. Ginnaaw loolu, Thiatou Daouda Fall dina fa jàkkaarloo ak Moussa Ndoye. Ndiaga Dolé war a bëre ak ordinateur. Maguette Seck moo fay daje ak général bu Fass. Mbacke Faye di fa jàkkaarloo ak Bouba bu Malika. Ndiaga Thiam mooy jëflante ak Youssou Ndour bu lebu gi. Ñagas war a bëre ak Bébé Reug Reug. John Wally war a bëre ak Fils de Faye. Usine Patar war a jàkkaarloo ak Plume. Aline Sey numéro 2 war a bëre ak Mbar. Ñu xam leen ni journée boobu itamit du nekk en direct ci benn télévision. Seen affiche.com ak Wido TV ñoo koy wone. 5000 francs moom ngay jëndee code au Sénégal, 11,99 € bu dee diaspora bi. Code bokk yi, Albourakh Events, avant dernière journée de la saison, muy le 19 juillet 2025, Ada Fass, Liss Ndiago, ndaw lu rëy, ndaw lu nar a neex.
Espoir a lamta ndax xujandoor fa ndey njoor xana ngarit mbapat maka ngoyta safando dirke malkamago gormata mbes kendo yaay.
Baye Ndiaye, le promoteur numéro 1 de l'arène, et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat avec une journée explosive, le choc des espoirs de la lutte sénégalaise. Ñaar.
Jërëjëf mbokku réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen siyaar fu waaye nekk rek si réew mi ak si bitim réew tey suivre Gaston Production. Mbokk yi, yaakaar naa ne nag tey le lundi 14 juillet 2025. Démb la woon combat Diop 2 ak xale bi nga xam ne mooy Tapha Mbeur, passé na si jàmm. Ñu dëgmal nag samedi incha allahu rabbi le 19 juillet, muy diggante Liss Ndiago ak Ada Fass. Mu nekk combat boo xamante bi nii combat de rêve la woon, amateur yëpp di ko xaar, supporter yëpp di ko xaar. Waaye mbokk yi, bu leen fàtte aussi tamit vendredi bi Jàmbar Production defoon nañ seen jàkkaarloo ci diggante Eumeu Sène ak Franc. Yaakaar naa ne loolu la ñuy tënke li nga xamante bi ni mooy waxtaan bi. Ñu leen di nuyu bu baax a baax a baax fu waaye nekk rek si réew mi ak si bitim réew tey suivre Gaston Production. Ba tey comme niñ koy defee rek, tey ñoo ngi fii ci Taïf Karo ci suñu waa ji Jibi Bamba, borom Senes bi production, mbokk yaayu Omar Saliou. Ñu leen di béggee bu baax a baax a baax, di leen siyaar comme niñ koy waxee rek. Gars yi, ñu profité ci màggal gi parce que bari na chantier yoo xamante bi ni collecté moo ci des. Yéen ñi nga xam ne loolu moo leen dese nag, rawatina wàllum karo ak sanitaire yi nga xamante bi ni macha allah daa nekk en promotion ci màggalu Touba gi. Kon nag profité leen ngeen ñëw fii ci Taïf Karo. Ci kanam tuuti dinañ jàllale seen ay numéro. Macha allah, yow mi nga xamante ni da nga bëgg sa kër, képp ku ko xool ku nekk laaj la kan moo la jaay karo, loolu fii ci Taïf Karo la ci Jibi Bamba. Lambaloog maa ngi lay nuyu bu baax a baax suma waa ji, di la siyaar, bàyyi la nga nuyu mbokk internet.
Waaw.
Alaaji Kebe.
Waaw. Auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Waaw, Guèye Ndiora. Waaw, di wax salaamaaleykum, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum monde entier. Waaw, di nuyu ñëpp, di masawu ñëpp, di ñaanal ñëpp, di sàkku si ñoom ñaan. Waaw, di ñaanal Sénégal gépp am jàmm, diaspora beeg ñëpp, fu fan si nekk rek maa ngi lay ñaanal, di la xam ne bég naa parce que fan si fu ne lañ ma wooyee mu daan ta. Waaw, billaahi, WhatsApp bi bu ma la ko wonoon da ngay tiit. Audio yi mënu ma kaa lire, mais xam leen rek ne maa ngi si rang bi. Waaw, yéen ñëpp laay tontu comme na ma daan def. Affaire yi ñooy gën a barente rek. Chaque jour bu gars yi raaya TikTok bi ba gis numéro yi rek gën maa sonalaat, mais ñëpp laay tontu nag. Waaw, parce que nit moom bala moo neex mu woo la jot la. Waaw, parce que woo nit jotoo ko dafa métti, te ñoom xam nañ ni sax maa ngi siy def lu ma mën. Waaw, ku ma woo war maa jot ma wax ak moom. Man daal li may bañ mooy nga woo ma naa ma lambi diw ak diw loo si xam ak maag diw dañuy werante. Non, nekkuma si yooyu moom, parce que ñoom it dañ maa war a noppal ma dem liggéey leneen, mais waruma toog si mbooloo mi comme nii rek chaque jour ma wuyu diwa. Man keroog xam nga buñ ma la laam di ma laaj lamb joo xamante ni moom mi ma koy laaj sax xam na ni moom jamono yi fekkul mu judd. Waaw, man boobu mémoire dama kaa yor. Yow lamb yi si ginnaaw Modou Anta koy wax, yéen Modou Anta mii ngeen war a laaj di ko laaj yi si ginnaaw, mais man yi si kanam laa wax. Man si kan chaque jour si kanam laa joobe. Yow yaay wax date, yaay wax journée, yaay wax jour bi ñu ko daanee, ñoom ñu woola mooy gën a yomb. Mais ñoom man la ñuy woo di ma laaj date, ma ne ko date moom Modou Anta ma ko gën a compétir. Na ma leen ko waxee woon moo nekk nii. Waaw, ku jot rek woo ko. Modou Anta mi daa war a jàpp si woote yi de. Yow nag dégg naa doo wuyu.
Waaw, di ziar ñëpp, di ziar Makan suñu patron, suñu PDG, jàppale nañu bu baax. Waaw, di ziar Ahmed Niass. Waaw, Ahmed Niass di ko ziar bu baax, borom Walfu. Waaw, parce que moom it jàpp na si. Waaw, ñoom ñëpp seen emploi lañ. Waaw, di leen ñaanal tawféex.
Wala ni ngay wax ne Pa Aline Mbaye day woote.
Waaw, gis nga ko. Waaw, xool day gisee quoi Pape Aline. Waaw, di ko ziare moom Pape Aline bu baax. Non, gars yi laa bëgg ñuy dem Walf par dimanche quoi, parce que am na lu ñu fay créer lu bees, te bu fekkee da ngaa bëgg a jot émission Lambalogue rek.
Mais Jibi Bamba tamit war naa ñëw de.
Waaw, non, Jibi day ñëw Walf parce que karo yi dañ ko war a yaatal. Màggal gi damaa bëgg mu wàcc ba zéro.
Ah, gars yi de.
Jibi bañ na ko ba daa wàññi karo yi ne ma ñëwal, ma def naa promotion. Fa la mën a yem.
Ak sanitaire yi aussi tamit.
Waaw, te fii waa fii kër Sëñ Touba la, fii kër Sëñ Touba la.
Xam nga douche yi moom day xat moom.
Bala moo neex nga jënd fii ñu defal la ko ba pare may la karo yi. Te gis nga liggéey day am yoon.
Livraison bi.
Te Jibi dafa baax, baax si nit lay ne.
Macha allah,
Sunu waay la, sunu morom la, yor na si, yor na lépp, mais yaatal gi muy yaatal boppam rek tax na ñëpp war see yaatu. Am na am fan si yu ma doon woo sax naa ma bu ma amee li ma gënal samay karo bu ma koy jënd si yow laa koy jënde, muy lu neex sama xol.
macha allah.
Am na ñu koy woo sax di ko laaj, mais na gën a gaaw pour karo yi gën a dem, parce que làmb si la gën a am intérêt, te intérêt làmbaloog ñëpp si ku bëgg làmbaloog avancé rek war nga si mën a participer.
Kon nag waa diaspora bi ñu ngi leen di woo, yéen ñi nga xam ne defar ngeen seen kër ba dara desul lu dul karole, jaar leen fii ci Taïf Karo.
Waaw.
Taïf Karo nag bu ñuy joxe seen numéro, te ñoo joxe numéro Jibi Bamba directement.
Waaw, mooy
Da ngay woote ci 77 745 76 88, 77 745 76 88, kooku mooy Jibi Bamba. Am na yeneen numéro aussi tamit, yéen ñi nga xamante bi nii diaspora bi ngeen nekk, defar ngeen seen kër ba dara desul lu dul karo ak sanitaire yi nga xamante bi ni macha allah niveau modèle la, mooy yi mujjee génn, gën a baax, gën a garanté. Boo jëndee nombre karo, am na nombre boo xam ne boo ko jëndee sax sanitaire yëpp dañ la koy may, yi nga xam ne da nga doon dem di ko jëndi dañ la koy may ba pare livraison bi gratuite lay doon, mais ça dépend ci nombre bi nga xam ne moom ngay jënd ci karo yi. Lambaloog
lu karo yi bëri bëri làmbaloog gën see am de. Jibi moom bàyyiwuma fenn.
ah sponsor nga da la yokk doole.
Moo Jibi yow da see bokk. Lépp lépp Sëñ Tuubaa am na ko.
Macha allah,
Te Jibi taalibi Sëñ Tuubaa la. Yéene ma mooy fekk sama jabar mu nekk néegam, mu ne ma lépp maa ko jël risque defar ko.
macha allah, macha allah.
Xam nga loolu yéene la. Waaw, sas na ñëpp. Man moo tax ma bëgg murit yëpp jàpp si. Na si gaa yi jàpp ba Jibi yëg ni jàpp nañ si.
Ok,
Loolu rek laa soxla.
am na solo. Lambaloog lambaloog cag-cag yi ñi cag-cag yi ci dëkk bi.
Waaw, te am naa si yaakaar tamit. Cag-cag yi bëgg nañ ñu. Yëpp nañ leen yërëm.
Pin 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 pin.
Cag-cag yi laa gis tey ñu sirno yar ay bagages yoo xamante ne ak nañ koy dawale ak safoor yi niñ leen di keppee si diggante bi.
Dañuy liggéey, ay liggéeykat lañ.
Non, safoor nag.
Diggante bu xat bi nañ koy yaatal,
Waaw, nañ koy yaatal. Tëli bi xatul, xol yee xaw a xat. Te gis nga cag-cag bi yàqalu la.
xol yee xat kay. Walaay
Yow espace bi muy jàll noonu da nga kaa war a respecté, parce que beneen réew boo dem dañ koy respecté.
wërsëg la.
Mais ay cag-cag lañ rek, nu la neex nga leen di dawale. Cag-cag yi dañuy dem ba dajaloo benn banko, benn oto mooy def nii boppam dootul mën a dem, kenn du dem. Wala nga gis camion boo xamante ne day war a dugg sës de, mu dem bàyyi leen ak geen ga. Yow camion boo bàyyil geen ga, loolu erreur yooyu nan nga koy defee si nit ñoo xamante ne yow sénégalais nga muy sénégalais, loolu du yoon. Cag-cag warul mën a tamit yow oto di ñëw nga koy génn nii,
Waaw, doublé droite, doublé gauche.
loolu foo ko teg. Cag-cag warul yàkkamti, daa war a jël temps, mais ku leen jàppalewul tamit jàppale jot na, parce que bari nañ fi te amuñu këyit. War nañ leen a wutal foo xamante ne fa la ñuy dem wut këyit, wut ay casque.
Waaw,
Cag-cag warul yëpp ñetti nit, moto sax warul yëpp ñetti nit. Yéen ñëpp war ngeen koo gëm. Gis naa ministre bi génn si problème fan yi ni képp ku yebaat ñetti nit sa moto sax ñàkk nga ko. Loolu yoon la. Moto anta ñaata moto ñooy daanu doon ñetti nit ñëpp dee. Ñooñu ñun tamit nañ économiser. Keroog bi ñu jógee Walf fekkoo moto mu surux fële, yow da ngaa wax sax ma ne la man du ma àgg, nga ne ma il faut ñu àgg parce que mun naa nekk mbokk mu ñu xam, nañ dem rek. Ñaata yoon nañ koy arrivé? Nañ ñëpp muñalante gaa yaatalante, parce que télé bi jeexul, nit ñi jeexuñu. Te ku fi bëgg a jeexal seen mbiri nag bu la neexee xaru, mais buggoo xaru ba pare di xarul nit, loolu amul fenn. Na gaa yi laabir rek yoon bi jub. Ah waaw.
macha allah, mi ngi noonu, ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax, di wax ne état bi ba ci service des mines sax nañ gën a yombalaat li nga xamante bi ni mooy carte grise yi, gars yi dem daggi assurance, parce que assurance moom jafewul, waaye carte grise bi nañ ko yombal bu baax a baax a baax. Bu ko defee moto yëpp mën a am plaque, bu ko defee jéye du am. Aussi tamit taximan yeeg transporteur yëpp ñu gën a yaatalaat tali bi bu baax a baax, parce que ceg-ceg bii nga gis ci tali bi, yaakaar ne sa wërsëg la jël, jëlu ko. Yaakaar naa ne suñu borom day séddale wërsëg ya ca fajar, képp ku xëy ku nekk di nga jot li nga xamante bi nii moom nga war a jot. Waaye ceg-ceg yi bari na ci ñoo xamante bi nii kër ga bu fa ceeb tàkkee ñoom la.
Am ko dëgg seen loolu laa doon wax
Am na ci ñu bëri ñoo xamante bi nii responsable lañ ci seen ay kër. Ceg-ceg bii ngay gis nga leen ciy xeeb, ci lañ yor seen kër, ci lañ takk jabar, Ci leen teral seen yaay, ci leen teral baadoolo, ci leen teral buur.
lu leer.
Kon nag yaakaar naa ne nan gën a favoriser waat métier mi, teg ko ci yoon. Ñoom aussi tamit ñuy def ndànk ci tali bi, ñu dal. Xam ne maanaam tërërër yi terew laa yegg
Tey sañse. Waaw, tey sañse. Dofu leen, dof dofluwu leen. Yu munoo yor cag-cag ba pare di yeb nit. Yow yëre bi nga bu si wéeroo mu yàqu.
mel ni maçon.
Foo ko teg? Amul fenn. Même chauffeur bi daa war a silwise, parce que an nasifatun minal imaani wal wasu min amali seytaani. Set bokk na si gëm Yàlla, taq bokk na si. Waaw, ah, loolu yonent bee ko bind. Loolu xoolal ñaata cag-cag ngay gis, xoolal ki si kanam, boo ko gisee da nga naan kii du ma si yéeg.
Mel ni maçon.
Loolu du yoon. Yow da ngaa bëgg a liggéey, yow da ngaa bëgg a liggéey. Am nga cag-cag yoo xam ne da nga leen gis ñu yor casque, yor ay gants nice si bay bëgg a dee, nga xam ne kii këram la yor, du xëccoo, du def dara.
Waay waay
Am na ñoo xam ne da nga leen gis ñu yor kurus, yor lépp, yor seen moxta.
waay, mais ñi ci dawal naan wengalo bi nag
Waaw, mais yow yor sab kap, bëgg a dawal téléphone, di wuyu téléphone ak cag-cag. Loolu bu yow xanaa sànni téléphone bi ngay def kon freiné bu jiyee ñëwee.
double gauche
Nit oto ku ne xam na ni dawal téléphone sax di wuyu wóorul, di wuyu.
dawal oto.
Waaw, moo gën dawal téléphone sax. Waaw, non, yow mu anta yow ñii comprend ma. Yow man may wax fee war a wax Touba, wax Tiwaawan, loolu li si bopp bi la. Waaw.
Ay lambaloog samedi Ada Fass ak Liss Ndiago. Keroog ku ñëwoon Grand Théâtre, yaakaar naa ne macha Allah ci innovation bi promoteur bi def, sa xol sedd na, mais comportement bi supporter yi am, xol seddu ci.
Luis deman bu ma amee ak moom comme mbër muy def signature du ñëw, day xeex ak moom.
Ndax la Liss?
Ah, ñaata mbër la Pokola xeexul ak moom? Ah, xeexul ak Papala.
Waaw
Waaw, xeex ak kii, keneen kii ñëw xaar ak Ragros te xam nga la tee mu xeex ak Ragros grand frère.
waaw, grand frère du yërëm moroomam.
Luis moom njaaga bi moom ku jël avance am ay coup di nga ko jël si signature bi moom. Tey sax dañ kaa njëkk a waaxu ay coup moom, mais xaw naa rey Pokola.
Mais est-ce que noonu la war a demee?
Yee, lu mu wonoon Pokola bi nag Ada Fass fay na ko si signature.
Lambalo dafa am benn image bu ma gis boo xamante bi nii, yaakaar naa ne bala ma cee wax sax Sam, dañuy bàyyi ba combat bi passé, parce que nekk na image boo xamante bi nii di image bu baax ci làmb.
Waaw,
Xoolal bu baax te lii root bul ko wax. Xoolal bu baax lii root, gis nga ko. Lii root bul ko wax. Gis nga ki ko for ak fi mu ko def.
am na ko
Non, ki ko for buñ tuddee rek nit ñi dañuy xam fi ñu jëm, mais bu làmb ji passé dinañ ci wax, parce que lii sportif du ko def.
miin bii.
Non, nan yem foofu, parce que non, xam nga mbër.
Ah, wax ko kay. Bon, yow loo fi nekk di raaraayal lu ne fàng si jiw moom nga naa ma raaraayal ali
Non, attends, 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 may ma ñëw. Xam nga nag yow yaay Alaaji Kebe, yow rang yi day jub rek nga jaar ci digg bi.
waxa acca bismillah. Ah, mu leer si boppu gaay.
Mais day non, c'est que da ciy am loo xamante bi nii comme dafa nekk ci préparation, samedi lay bëre. Bu samedi passé ñun luñ ragal a wax toog fay jooy.
Ah, ñu lebal leen.
Waaw, ñu lebal leen ko ba samedi.
Mën naa ne na ma gaay xaar kon.
Mais loolu sportif du ko def. Mais nan nga waaw, nañ ñu xaar ca digg géew ba.
Moo ma de boo ma baawoon tudd naa doom ji bu yàgg do.
Non, garaaw garaaw, des fois dama lay woo ko rek.
Waaw, mooy yoon. Wax nga dëgg tam ñu gaay yi ye wëpp pop yii de ku koy indi.
Xam nga mbër mi mën naa daanu sax nga ne moo ko daan déstabilisé, bañ a gis ku fa nekkoon teg nga ci sa bët.
Waa CNG gis nañ ko nag. Ok, ah yii gaay yi nañ ko capturé, sama caméraman yi ay nañ. Yee te kalaasu saam gi yii ata.
Mais état de forme yi noo ko gisee ak xeex ba dugalante nan ko
Mais nag Luis xeex bi yeex na de.
daa diib
Jot na samedi ak dimanche te joxul kenn.
booy bi dafa
Wang mu ne xaas mu bàyyi fii joxaat ko ko te boobu léegi loxo yu jugut. Pourquoi? Poids bi la.
ah poids bi ci la tëkkale àdduna de.
Mooy bàyyi ma waaye ngeen naa ma ah oh nga naan ah. Waa baax na, bisimilah, gumba neex na baat jant bi sono. Wàññi, yokk sa poids sa bëre yokk amul fenn. Ku xam école, yokk sa poids sa bëre yokk amul fenn. Yokk sa poids xaar bëre contre moo am, mais yokk sa poids dem bëre ji lu jafee ngoog.
Ok, yaa ngi wax xam-xam de.
Yokk sa poids di noyyi nu la neexee lu jafee ngoog.
Ay Alaaji Kebe,
Non, dama lay wax si yokk sa poids, waxuma moom.
waxal.
Yokk sa poids, ndongolo daloon na ko fi mu bërëm tëju bi mu duggee si galaa bi. Ababa Jaxal yokk na poids am bërëm tëju.
Kon Balla Gaye 2,
Mën naa laa jox ay exemple. Waaw, waxuma ko pour moom ni mu indi laa wax.
Balla Gaye 2 contre Yékini.
Njaago bi nee naa la woon fii boo bëree ak moom ba ñibbi ngay xam njaago bi.
Waaw,
Ba ni may waxee yow daan kii daan Yàllaa ko xam. Mais dama lay wax li si yokk sa poids.
waay, c'est vrai.
Mu daan dara man waxewuma pour yeb kee, waxewuma pour faral kee. Damay wax pour làmbo.
Te poids nag boo dee daan waree
C'est que nag su may wax si làmb boo yàggee da nga naan diw laa faral.
ndax dëgg
Parce que man ku ma wax nga ne moom laa am. Parce que nit boo koy bëggee rek wala nga xam ko rek mën a wax si moom. Mais yokk sa poids sa bëre yokk amul. Yokk sa poids sa nooyi gaaw yow amul. Yokk sa poids sa première souffle teel a génn amul. Ada Fass boo xamee loolu mën na ko kaa cëfër cëfëree ba mu doyal.
yokk sa poids xeex.
Wop pop poids bi mu indi woon si Ragros, poids bi mu indi woon si Ragros si contre Ragros da koy arrangé parce que Ragros daa yokk mu yokk.
Temps da door na góor
Lac Rose demam day yeex te moom ku yeex arrangé na ko.
Ñoom ñaar ñëpp ñaar ñu yeex.
Dem na bay téye loxo Lac Rose si air bi, du kii.
Du aada.
Hop hop hop, du kii. Aada biñ ko ba ma xee, xoolal résidence bi mu am ba waaw ba ñëwaat.
Réflexe, waaw.
Waaye bàyyi ma nag nga naan ma fi lan pom doon na waaye. Ah, xoolal bëre bu garanté fa am ak bëre calligraphe.
Bëre.
Bu garanté ak bëre calligraphe.
Chorégraphe.
Waaw, moom la njaago bi mën.
Maanaam bëre
Njaago bi mën na jaay téye sa épaule na la fat nga def demi flexion wadd fii mu jàppi fële. Loolu chorégraphe la. Parce que ay koro koro fii ngay téye si épaule bi na ko fat mu wàcc. Da ngay dem fële yéeg. Yaa ngi dégg? Mais aada dafa yor ay naax yoo xamante ni ak miin yoo xamante ni. Hop hop hop, bu taxawee ba cadré ko, boo forcé mu gaañ la.
weetal aada.
Yóbbu naa rawul bi, rawul ne cas tànk bi daa tourné ak moom.
Rawul kara ay.
Billaay wallaay taalaa, bu njaago bi ne cas tànk bi bu demul top 5 ma bàyyi seetaan làmb. Maa la wax loolu. Moom sax bu jëlee tànk njaago bi gis buy. Ñoom ñaar ñëpp tànk ñi teg baax na te xeex bi baax na te buñ xeexee dama ne woon Lewis a mën si xeex, mais buñ xeexee Ada mën na ko dóor trois coups te Lewis du dóor. Mais saa yu Lewis yettee buntu feeñ.
Looy wax ni làmb la. Waaw, lis de bennam baaxul am bennam
Hop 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 hop, dafa soxor te xam fi muy dóor te xoolal nii lay dóoree wala fii. Hop hop hop, mooy njaago bi. Njaago bi xam nga fan la commencé xeexam baax? Mooy ba ko Pokola dóoree mu daanu si wetu saako yi ñëwaat. La mu wane si xeex wane wu ko woon avant muy daanu.
ci avant bi. Si, c'est vrai, c'est vrai, c'est vrai, waaw.
Ma xam ne lii pouvoir la bu yeewu si moom. Depuis boobu ba léegi mënatoo koo tëral. Eumeu Sène ba mu demee si contre Gris Bordeaux ba ñëw ardo ba nii may waxee, Eumeu si la gën a garaaw mooy njaago bi.
Waaw, 2011 bi, 6 mars 2011.
Mais nag Ada daa dem si Lac de Guiers taxaw fa ba si wetu saako yi riposté si Lac de Guiers loo xamante ni bu ko riposté si booy bi, booy bi am problème. Lac de Guiers a gën a soxor, moo gën a gaaw góos, moo gën a neex góos te Ada bëre na ak moom ba bàyyi te daggul. Bërekat bis boo ko sonalee si ku mu dem si ndawal gi si ceeb bi bu si tibbee rek nga doyal. Mais bërekat boo xamante ni ba pare ñime woo kooku lañ mën a sonal. Mais bërekat bu ñeme mënoo koo sonal si ku ko weddi xool ko si Tafa Gueye. Ñi mu doon bëreel ñëpp a ko sut ëpp ko gën a soxor, mais loxo du ko laal parce que deux pieds la. Boo ko naree sonal day teg bi doo dóor, boo xàccee mu ñëw. Su dee xeexkat dëgg nga droite mu teg bii di liir bii di fatt bii. Loolu dafa am si bëri. Gis nga boo yow bëri dañuy encaisser ba pare doog a dóor. Yow ku bu la dalee sa xam-xam réer. Démb moo dal si combat bi. Da ngay gis booy boo xam ne day xaar coup bi ba mu dal ko mu doog ne day dóor. Non non, kenn du xeexe noonu. Coup bi boo ko seen nga ko muy ñëw, yow yaa ngi koy encaisser si iskiwul jox ko ko, mais nga xaar ba mu ne taj nga doog a jugaat. Wa pop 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 sama mbër ma booy waranka, booy waranka tey ku xëy gis ko.
Kanam gi changé na de.
Ki jaar sama wet nag naa ma ana ardo bi, ma ne ko toppal rang bi ba ma ne ko toppal rang bi rek mu topp ko.
Jackson dalaa mbëkk.
Pom du new. Làmb ji dafa yée kii amul mystique saful dara.
Booy gétoo ko dàq doomu asalem.
Elton takkaluñ ko dara, pël yi ko ngemb xawma pël la xawma kii gisul sama paa bi. Yee leer na ma jox na ko tegtal na ko dee ko songu.
Ay ca
Booy bi biñ ko nee taj xawma biddiw la gis xawma lan la gis, waaye mi ngi naa ma bàyyi naa. Bu yaay waxal ma ne la man kay génn naa fi man booba bu ma nee wëpp bu ma lekkut lu ma la wax te bul ko gëm. Mu ne ma ana ardo, ma ne ko jubalal jubalal. Àggul ardo, daa jaawale ardo yeeg sappoor yi. Loolu lépp ay crème làmb la. Parce que tey mu daante nee naa la kaawoo si làmb ji moo ma gënaloon. Xam nga lu tax ma wax ko? Xoola ni ma ko si mbalage.
dóor mu daaw de.
Waaw, kaawal ñaata mbër a kaawoo kon tey fàtte nañ ko.
Dóor mu
Parce que jàmbaar si biir lay daanoo, mais jàmbaar du sàqi.
ne dañ ko dóor mu daanu.
Wëpp pop pop, ana ngor, ana fit, ana jom, waaye ana lingeer, waaye ga daanu.
Kun bëgg a rey doo daw.
Waaye mais alors ana moo ana daw yow ba léegi kenn daanu ko de.
Ana liggéey. Waaw.
Ma ne ko ba léegi ah kon kii ñam mu daw la. Ah
Ñëw daw.
yam doon ñam ak biir bokkul.
Big Rouge.
Bii moom dañ ko ga bii nekku fi sax di werante. Bii bi mu wonee ginnaaw ba pare comme kusu. Xam nga di nga daw di riposter di xool ba xam mi ngi ñëw. Mii moom nekku fi di xool ba xam day ñëw.
Journaliste yi la mbëkk de.
Waaye sama kaw la ñëw nga naan ma fi la. Gaay lélelaaw am na si benn mbër boo xam bi daan paquetage bi mu daanoo Modou Anta da doon yuuxu naa ma woy deret ja. Man ko Modou Anta del wax bisaab bi. Bisaab bu xong bi di génn démb ba.
Ah, deret ji.
Fallou Ndiaye nag xaalisam bi damaa yaakaar ne poobar la siy def doog a joxe. Ah waaye Fallou ngi rey booy waay. Yée lélélé Fallou Ndiaye tur wi tomb na.
Fallou nag amateur la.
Wop pop pop, Fallou Ndiaye moom paquetage dootu ko defete de. Waxoon naa ko de. Moom it du reer de. Booy ñi si daan ñëpp ak ñi daan am nañ feka ba mu des booy Jóob ak Tafa Mbër.
Macha Allah, mi ngi noonu mbokk yi, samedi la incha allahu rabbi, diggante Ada Fass ak xale bi nga xamante bi ni mooy Liss Ndiago. Waaye combat spécial bi dox ci diggante Moussa Ndoye, tey lay def open press am, ak Caatu Daouda Fall. Waaye mbokk yi, bu leen fàtte tàkkusaan googu, xale bi nga xamante bi ni mooy Njaga Doole dina fa bëree ak ki nga xamante bi ni mooy ordinateur. Mbokk yi, tàkkusaan googu Njaga Caam dina ci bëre ak xale bi nga mooy Youssou Ndour bu lébu gi. Mbokk yi, tàkkusaan googu Mbacke Faye dina fa bëre ak Bouba général bu Fass, dina fa bëre ak xale bi nga xamante bi ni mooy Maguette Seck. Balla 3 aussi tamit dina fa bëre. Bëri na ay combat yoo xamante bi ni mbokk yi dinañ am ci tàkkusaan googu incha allahu rabbi, ci diggante Liss Ndiago ak Ada Fass. Ñu ciy ñaanalaat Baye Ndiaye réussite totale, Yàlla suñu borom defal ko jàmm ci journée mu yegg ak jàmm. Fi ñuy jeexale mooy Eumeu Sène Franc. Keroog nag nappante nañ 2S TV, keroog nag coono ba ñimente nañ lool ndax Jàmbaar production le 3 août.
Franc nag Franc nag am na ku koy dee. Ah, Franc bu demee bay fàttali ko ay Eumeu Sène jëlu Xaadim Njaay di sa baase wu.
Xam nga 2008 la
Waaw, kii amul xam-xam de.
loolu.
Moo xam-xam da nga koy am. Ñoom dañuy waxtaan, mais xoola Eumeu ni muy joxee parole. Eumeu nee na ko fii yoon bi ma jaar dafa miti. Waaw, loolu mais loolooy làmb.
Fu xat la jaar.
Ku dul daanu daa am fenn. Mun na ko ne sax da ngay daanu. Moom Serigne Ndiaye nu mu ko def?
Kan la?
Franc. Serigne Ndiaye ak Xaadim Ndiaye, kan moo gën a jege daanu? Serigne Ndiaye ak daanu Xaadim Ndiaye.
Serigne Ndiaye mbapat la ko daan mbapat.
Waaye mbapat ma yow xam nga daani nu mbapat ak daani waaye yow booy yow mbaxal ya booy waay, mais am na mbaxal yoo xam ne bi flexionné jaare la ko fii si poids lourd bu todd ba nga naa ma mbapat.
Serigne Ndiaye daal bi muy sélectionné xar ko yëkkati.
Rëg-rëg na ko booy bébé jéen defoon, bàyyi ko ba muy mbaar bébé jéen génn mel ni moo jël tournoi bi te Dakar daan te final bi jeexagul. Jël yooyu lañ soxla si mbapat. Jël yooyu daanaka mooy dóor mu daanu si yow. Kooku biñ ko daanee boobu bi muy ñibbi ñëpp ko doon xool, ñëpp si mbapat bi, nit ñëpp.
Nit ñëpp.
Waaw, kon sport boobu bële nga koy bàyyi ñëw wax ko grand, yow da nga am qualité, moo tax ma bëgg a bëreeg yow. Mais tey ngay xam ne nag qualité yooyu laa bëgg a nangu si yow. Wëpp pop parcelle moo soxla. Loolu mooy qualité Franc, loolu mooy wa parole Franc, parce que sama morom yëpp a ngi gagné.
Pour bu ko daanee xam ne champion.
Waaw, sama morom yëpp a ngi gagné te yow ma gagné la comme Balla Gaye ni mu Boy Niang gagné, noonu laa la bëgg a gagné yow.
Waay
Waaw, gars yi mën a xam ni sa waay daa bëgg a bëre, mais ay recrutement ay kii rek ay yooyu ay doo champion.
waay waay.
Kon lu muy bëree ak moom? Ku dul champion Franc loo koy doyee? Am déet, ku dul champion loo koy doyee? Yow man dama sawar nga daan champion, xam ne Franc moo daan Eumeu Sène ba mu fii të wëpp pop comme ni nga daanee booy ma booy kii Ama Baldé avec manière, parce que Ama si defarwaat la ñëw, nga fekk ko si defarwaat bi deux temps ko sëlëñ sëlëñee ko sànni fële.
Ama. Waay.
Ponkal mi ñëw nga ne ko yow laa doon wër nag. Waaw kay bàyyi, loolu laa doon séntu si yow, mais ay doo champion. Non non non, Franc génnal foofu, parce que yow ndaanaan nga. Njaago bu xasee ba dégg waaw déstabiliser du côté boobu.
Loolu xanaa pour déstabiliser ko rek.
Keneen fi muy dégg ak fu muy dégg du foofu. Sport bi mën nga see wax Modou Anta ba jóge si te doo sonn, doo sonal gaa yi déglu, parce que Franc daa am ay fansam.
Ok.
Waru leen a may ñu naan ko Franc mënul porol. Franc seetaanal yeneen signature yi doog a wax xam ne yow yaa ngi si sa raay wala nekkoo si sa raay, kon nga xam fi may waxee.
Ok.
Parce que parcelle daa soxla te Franc mi ah bu doole dee fay ngeen xam. La ma leen waxoon laa leen di waxaat rek, bopp bi moom ama bu mu romb wala bu naree romb ay ama moom kenn du ko wax bopp.
Doole ja bëri na de. Faar gi.
Yéey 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 yéey, am na ñoo xamante ni Franc danaan taj ñu gaal, mais su bu nee taj di nga seen ëmma laali loo xamante ni wallaay ndeysaan ëmma bu doxee rek nga gis bëri pire.
Combat bu gaaw, combat xeex bu neex, xeex bu gaaw tamit.
Franc bu xeexee bàyyi remise yooyu bis bu ëmma defee demi flexionné bu ko laawee mu pare.
Mu kay ay martu lay doon.
Yow Tapha Tine la ëmma sa tool waay. Ah, kuy jàpp jànd yow Franc du toog xeex 2 minutes. Franc bëre baa ko si gënal la. Xoolal ëmma mer moo arrangé Franc, mais ëmma xam na ni ëmma moom mu mer du ko daan. Hop hop hop, yow li Balla wax ëmma te merut, yow Franc da kaa mën a wax ëmma mu mer. Arbitre nee na pire ëmma lu mu waxoon bàyyi na ko, fu mu jaar ba génn lay xool parce que bërekat la. Moo tax Franc da see war a bàyyi xel, parce que Franc ñoom li mu éliminé woon a moromam yi mooy da leen a gënoon a compétir si bëri bi.
Gën leen a wow feere.
Waaw, yow day taxaw rek gis penalty yi. Gisoo contre Ama Baldé daa taxaw rek xam ne taxawaay bi baaxul, mu xàcc ko ne leen indi ko nii pour mu mën a gën a am temps. Ama Baldé nag du ndaanaan. Waaw, parce que wekki na boobu noonu, mais mbaar bi lay tëj, mais Ama moo liggéeyul dara si suuf gi, mais moo la gën a xam liñ koy def, parce que bi mu ko yóbboo ne Ama ni mu rasoo ak a baax, mais retour bi la waroon a sóoraale ne day ñëw. Mais pour moom Franc capable loolu, mais bu jëmoon na le Ama da koy génne génne boo xamante ni bu su dalee am bu demee ardo bu ñëwee du bëree, mais Franc da koo trompé. Franc da ko ne yox la mu dee ne côté bële la, Franc delloo si ko nii wap pop pop pop. Ama nelaw nga.
Ayca, mi ngi noonu ak Jàmbaar Production le 3 août, mu nekk lamb ju neex a neex a neex. Waaye mbokk yi, incha Allah rabbi, bu leen fàtte le 27 juillet si diggante Jackson ak Bombardier, Talfa ak Armée, ak finalu kalaaf bi dox ci diggante Bébé Guy gi mu am 9 points, Eumeu Junior am 9 points. Bébé Guy gi nag ba muy mujj fële ca Pikine, Pokola la fa daanoon. Kon combat bi revanche la par procuration. Mu nekk lamb ju neex a neex, mu nekk finalu kalaaf le 27 juillet. Yàggatul dara, dinañ jàpp li nga xamante bi mooy signature bi. Alaaji Kebe, kontaan naa ci yow bu baax a baax a baax. Temps bi xoj nañu, ma bàyyi la nga tàggoo.
Waaw, mu anta bala maa tàggoo ma mayaat fan si sama paa bi rek. Waaw, sama góor gi si Saalum. Waaw, ndaanaan la kullu fadrin, am na lu ma waxoon lu bëri. VAR bi dama koy jëliwaat parce que moom du bëggul génn si télé yeeg yooyu, mais numéro moo ko moom, gaaya ko soxlaa boppam. Parce que am na ñu fay dem di ma woo téléphone, mais am na ñu may woo naa ma ndax paa bi. Waaw, woo leen ko parce que lu ngeen si gisul rek amul. Parce que nit ki bu demee ba am ngor rek, man maa woon këram, man maa woon njabootam, man maa woon liggéeyam, man ma mën kaa woon samay nit kese fa laa ko jàppe. Nekkuma nag di nekkal sëriñ bi pour échantillon. Su ma ko naree def, Yàlla bu ma fanaan. Daamaa gis si moom qualité rek moo tax ma wax ko. Jëlal numéro am 76 301 29 35. Boo ko woowee jotoo si li ma lay wax, ma bàyyi. Pomme du new, salade du ñax. Boo paree di gërëm Jibi Bamba, di gërëm gaa yi fi ne yëpp parce que ay mbokkam lañ, ay rakam. Sama boy bi nga xamante ni tey moo ma habillé quoi, defal ma mayo, nu mu tudd Tabisco. Tabisco bu Jóob de daa dégg ne maa ngi ñëw rek mu ñëw. Tey Tabisco sax moo jaar fii te li muy booy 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 nag day def effort de. Waaw, Tabisco moom laay may vidéo bi parce que pomme du new. Après mbu mii su ma ko dindee sax moom moo koy jëlaat bu nga xamante ni su demee su daggee vidéo bi day doon aller retour. Waaw, aller non, ku ma ñàkk nga xam ne ñàkk naa la. Am na ñu may woo sama téléphone du jeex, lim ma rek ma dem te mais boo yoru liste mënoo leen a lim te man du ma bind. Ma affaire baa ngi si bopp bi. Ku si Yàlla boole nga dem, ku si Yàlla boole wu rek nga xam ne jibee ñëwagut. Mais nag gars yi, ku njëkk a woo jibi de, jibi damay woo may ma xaalis, moo ko wax léegi. Ku ko njëkk a woo si karo yi jënd, jibi woo ma jox ma xaalis.
Leen woote bi nag te jënd.
Ñàkkoo koo woo rek mooy nelawal nga làmb. Te nag su ma sañoon ma jaay mu jar de, ndax am naa ndaanaan yu ko mën a jënd ak boroomi jom rek laa koy jaay.
Macha Allah.
Waaw, képp ku si karo si Touba sang màggal ren, Yàlla na gën a neex sang màggal te karo yi Yàlla nga dem ba ràppal ko si barke Muhammad Rasulaay. Di ziar ñëpp.
Macha Allah. Ayca mbokk yi, mi ngi noonu, Alaaji Kebe lan dalaloon, di leen jox dig daje ba beneen yoon ci Gaston Production. Jërë ngeen jëf.
Safando dirke malkama go gormata mbeskendo yaay.